Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree ak opération de sécurisation bi nga xamante ni ñoom waa police nationale amal nañ ko, rawatina waa commissariat central bu Ndakaaru Njaay, jàpp samedi 26 jëm dimanche 27 ci weeru avril atum 2025 fépp ci Ndakaaru Njaay. Opération boobu nag ñu ngi ko amal ci supervision ka nga xamante ni moom moo di chef sécurité régionale bu sécurité publique di SRSP, moom nag di commissaire Mamadou Tendeng, moom moo daal di jiite la nga xamante ni daal moom moo di opération boobee daal wàcce itam nag 200 ci ay policiers yu nga xamante ni ñoom ñoo wàccoon sur le terrain ngir amal la nga xamante ni moom moo di ronde boobee ne. Ci opération boobee nag daal daanaka 216 daan nañ leen interpellé ci ay itam nag délit yi nga xamante ni daal bokkul. Juróom benn ci ñoom nag ñu jàpp leen ngir sàcc alalu jàmbur, ñett ci ñoom nag li ñu fekk ñoom rek moo di yor ay ngànnaay yu nga xamante ni yoon daf ko daal di tere. Am ci itam nag juróom-ñeenti nit yu nga xamante ni daal ñoom dañoo yoroon ñollu, maanaam chanvre indien, di ko joxante seen biir. Am ci itam saa itam nag yeneen 10 nit yoo xam itam daal ñoom lu mel noonu lañ leen daal di teewee. Juróomi nit itam daal yoo xam itam nag daanaka sax mën nañ jàpp ni ay jigéen yu doon taxawaalu di jaay seen bopp, ak itam sax yeneen nit yu nga xamante ni daal jàpp nañ leen, interpellé leen, amal ak ñoom enquête ci itam ndax ngir saytu anam bi nga xamante ni jamono bi réew mi mu ngi koy tëddee. Ci itam nag waru waaye saa itam nag ñoom waa police nationale itam nag daañuy teg loxo 10 moto ak juróom-ñeent yu nga xamante ni daal dañ ko daal di immobiliser. Lu ci mënti am daal nag opération boobu li tax nag police daal di koy def rek moo di ngir gën a aar kaaraange askan wi lu jëm ci mbirum agression ak itam nag yenn ñaawteef yu nga xamante ni saa su nekk dañ koy nemmeeku fii ci biir réew mi. Mbokk yi, dañuy itam rek daal di àddu ci beneen mbir, wax itam nag ci faatu xale bu góor boobee ñu naan Mouhamed David Mendy, nga xam ni nag moom guddi 18 bi weesu di weeru avril la ñàkkoon bakkanam foofee ni ca Parcelles Assainies. Bu ñu sukkandiku itam daal ci xibaar daal, ka nga xamante ni moom moo di Esba mi nga xamante ni moom moo ko faatoon, jàpp nañ ko, ndax moom saa nag police nationale daal di def ab déclaration itam nag daal di wax ci anam bi nga xamante ni noonu lañ ko daal di jàppee, ndax nag ne leen sax moom mi di Esba ñëwoon ci ab boutique mel ni daal ku nga xamante ni dafa yelewaan yelewaan lu ndekete nag boobu mu ngi lal ab plan ngir agressé ka nga xamante ni moom moo di borom boutique bi. Noonu nag la Mouhamed David Mendy daal di ñëw daal di intervenir nag ngir itam sax sauver ka nga xamante ni daal moom moo di borom boutique bi. Amoon sax ay jàppante yu nga xamante ni amoon na moom mi di David Mendy ak ka nga xamante ni moo di Esba di ab agresseur. Noonu nag lañ leen daal di àttee sax ba itam nag moom Mouhamed David Mendy daal di ñibbi ci ay mbokkam, si meeku génnaat mel ni sax ku nga xamante ni dafa amoon yéene dem seeti xaritam. Noonu nag la ko Esba daal di dogaay daal jamate ko ay paaka, mu jaaree fa sedd guy moom David Mendy. Waaye nag moom mi nga xamante ni sax moom moo defoon loolu di Esba, yaakaaroon daal bu jamee bu am paaka dina fa jaay, moo dem nag daal di ñàkk bakkanam. Waaye nag itam sax loolee mujjewul am, ndax ñeneen sax dañ ko daal di évacué woon ca l'hôpital. Lu ci mënti am daal, gannaaw ba nga xamante ni nag moom mi di Esba daal xaw na tane, police daal dina koy jàpp yóbbu ko fële nga xamante ni moom moo di ca commissariat. Loolu itam sax moo war daal ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa division de la communication bu police nationale itam nag daal di siiwal ab benn communiqué, ñëwaat bu baax a baax ci taxawaay bi nga xamante ni police amal na ko ngir teg ko loxo moom mi nga xamante ni moom moo di Esba. Mbokk yi itam nekk den ci beneen mbir la ñuy daal di addu wax itam nag ca la nga xamante ni moom daal di xew foofee ne ca diwaanu Kaolack, ñeel daal liggéey bi nga xamante ni ñoom waa brigade régionale des stupéfiants di BRS bu Kaolack daal nañ koy amal foofee nekk diwaanu Kaolack daal, ngir daal di itam nag teg loxo ay nit yu nga xamante ni nag ñoom dañ doon yëngatu ci mbirum daal trafic de drogue. Lu ci mënti am, jàpp nañ daal benn ouvrier bu nga xamante ni nag moom mu ngi dëkk ca diwaanu Yoff, yoroon 10 kilogramme ak benn ci chanvre indien. Moom nag ñu ngi ko daal di jàppe sax ca quartier Kassaville nekk ci diwaanu Kaolack. Lu ci mënti am ci xibaar yu nga xamante ni am nañ ko nag, moom waa ji am na sax yeneen nit yu nga xamante ni ñu ngi ko doon lëkkaloo. Waaye daal lu ci mënti am nag, jamono bi moom teg nañ ko loxo daal, placé ko en garde à vue, di xaar itam nag enquête bi daal di fësal yeneen nit yu nga xamante ni daal ñoom ñi la doon lëkkalool. Ca diwaanu Warang la ñu jëm, daal di wax itam nag ci accident bi nga xamante ni moo fa am démb ci dimanche bi, ñeenti nit daal di ci ñàkk seen bakkan. Lu ci mënti am daal, ne nag la nga xamante ni moom moo andi accident daal, nee nañu Ab chauffeur bu nga xamante ni nag moom dafa doon daw alir daal di nag itam nag dal ci ay xale yu nga xamante ni daal ñoom ñeent lañu taxawoon tranquillement di waxtaan. Lool nag ci saa si sax lañ fa jaaree daal di ñàkk seen bakkan. Mu nekk nag soog bu nga xamante ni daal metti na loolu ba fu metti mën a yem. Waaye itam sax beneen soog itam daal bu mel noonu moo fa am itam daal benn moto bu nga xamante ni itam daal dafa yeboon ñaari xale yu góor. Moom itam sax am na itam nag beneen oto bu nga xamante ni moo leen daal di ramasser, ñoom itam ñu jaaree fa daal di ñàkk seen bakkan. Lu ci mënti am, askan wa nga xamante ni daal ñoom ñoo dëkk foofu yeneen ci diwaanu Warang jëm Ñaaning ak Mbaling, ñoom ñëpp daal jamono bii leen ni rek la ñuy sàkk moo di ñu dimbal leen ci ay ralentisseur, maanaam doo daan yi nga xamante ni daal day tax tey jii dem beeg dikk bi mën a yomb, waaye itam sax daal di ànd ak karange. Artiste bii di Mia Guissé moom itam daal nañ koy convoqué foofee ne ci division spéciale bu cybersécurité. Moom nag nee nañ ki nga xamante ni moom moo di Mame Mactar Gueye Jamra moom moo ko daal di porte plainte. Tey ci altine ji nag la war a wuy ji moom mi nga xamante ni moom moo di Mia Guissé, ndax daal nee nañ nag am na ay kàddu yu nga xamante ni daf ko woyoon ci kaw seen bi. Kàddu yooyu nag moo taxoon sax ka nga xamante ni daal moom moo di Mame Mactar Gueye Jamra déposé woon ab plainte ngir daal artu ña nga xamante ni ñoo di yoon, ngir daal di itam nag wax ca la nga xamante ni daal moom moo di situation moom mi nga xamante ni moom moo di Mia Guissé. Ci loolu sax itam nag gisoon nañu itam beneen vidéo bu nga xamante ni nag moom Mia Guissé dem sax bay tontuwaat kooku daal nang ko bu dee li ma tudd ngay bay dégg di nga ko dégg par la force. Lu ci mënti am nag ñu ngi xaarandi moom mii di Mia Guissé xaar ana fan la wànnent di mujj ak gëtëm ci situation boobee ne. Mbokk yi, ñu itam daal di aju rek ci mbiru xale bu góor bii di wéy ci turu Idrissa Diène, moom nag di ab jeune footballeur daal di ñàkk bakkanam gannaaw ab malaise bu nga xamante ni daf ko defoon ci ab match. Moom nag biñ ko yóbbee sax ci l'hôpital Roi Baudouin bu Guédiawaye, neneen daal itam nag dafa manqué woon loolu ci prise en charge. Loolu sax ay mbokkam daal jàpp ni que loolee moom moo daal di andi la nga xamante ni moom moo di faatu bakkanam. Ca gannaaw loole sax nag ñenn ci ay jegeñaaleem sax doon defal ay yëngu-yëngal foofee ne ca gox ba nga xamante ni fa la dëkk. Loolu nag moo jur ñu daal di teg loxo juróom-ñetti xale yu nga xamante ni ba tey sax ñoom ñëpp ñu ngi ci ay loxo yoon. Ñoom ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di ay xaritu Idrissa, muy ki nga xamante ni moo daal di génn àdduna. Ñoom nag jamono bi seen xol neexul benn yoon, waaye itam sax ànd ak ca la nga xamante ni nag moom moo di naqar ci anam bi nga xamante ni daal noonu la ñu négliger seen xarit bii di Idrissa ba mu daal di fay jaaree ñàkk bakkanam. Waral nag ñoom daal ñu ngi dénoncé bu baax a baax situation bi nga xamante ni moom mooy am yenn saay ci bërëbu fajukaay yi, ndax jàpp nañ daal kër docteur dafa nekk rek fa nga xamante ni malade bu jëw dañ lay toppatoo nu mu waree. Waaye daal ñoom li ñu jàpp rek moom moo daal bëriwaana sa tey jii ay malade yu nga xamante ni dañuy daal di ñëw ci seen bërëb yooyee ne kenn du leen xool, dañ leen daal di soofantal. Ñoom daal jàpp nañ ko rek faatu seen naataango bi di Idrissa daal waa loxoy kër docteur génn ci benn yoon. Mbokk yi, dañuy àddu itam rek ci beneen mbir, wax itam nag ci braquage bi nga xamante ni am na ci àjjuma ji weesu, yemoo woon ak 25 fan foofee ne ca diwaanu Kafountine, ñeel daal ay samba boy yu nga xamante ni ñoom ñëpp dañoo yoroon ay ngànnaay, maanaam arme, daal di arrêté ay oto yu nga xamante ni ñu ngi doon daw ak di dem ak a ñëw. Loolu nag moo waral daal ñoom samba boy yi gën gaa gàtt 7 million daal nañ koy récupérer ca ña nga xamante ni ñoom ñoo doon voyage yi. Loolu nag moo waral daal nee nañ sax ba nga xamante ni itam nag mbir mi am na, ñoom ñii di armée bi daal nañuy wàcc sur le terrain ngir daal gën a renforcer la nga xamante ni moom moo di sécurité askan wi ci dem ak dikk bi. Mbokk yi tamit dañuy daal di adu itam nag ci nit ka nga xamante ni daal itam nag moom nee nañu mi ngi woon ca diwaanu Jogo. Nee nañ daal moom nag leen rek moo nekkoon liggéeyam, doon yëngatu rek ca la nga xamante ni moom moo jëm ci mbirum agression, ndax daal day xaar neen ba subateel ci waxtu ba nga xamante ni daal ñiy liggéey jëm ci itam tool yi ak itam sax ña nga xamante ni dañuy yëngatu ci mbirum dem beeg dëkk bi daal ñooñee lay daal di kar di nangu seen alal. Nooyee nag daal la ko benn waaye daal di lal pièce jàpp ko, ndekete yoo sax ka ko jàpp benn frère am la, ñoom ñaar ñoo bokk ndey bokk baay. Loolu nag moo waral sax neen daal moom waa ji ba tey jii dafa daal di génn këram, kenn gisu ko ndax gàcce bi nga xamante ni am na ko ci kanamu magam boobee ne. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gën a fës ci bis bi. Am nañu mbégte kontante saa su nekk rek ñu ngeen di ànd ak ñun. Nees tuut ñu ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey nag itam ni ñu koy defee bis bu nekk, dañ koy ànd ak yéen ci benn cas bu doy waar, ndax soxna si ma leen di tegal moom daal benn góor moo ko romb Daal di koy nuyu, saafonteeg moom, ñaan ko xaalis, mu yëkkati xaalis jox ko. Waaye daal ci yëkkati xaalis boobu jox góor gi, finalement daal moom soxna si lim ci dund kenn xamatul lan la. Ndax daal moom daanaka nee nag jamono bii lu bëree bëri ci xaalis daal dina koy perdre, te lenn rek moo ko yóbbee moo di le fait que tey jii mu doon dimbali ab góor gu nga xamante ni yërmande dong moo doxoon seen diggante ñoom ñaar. Mbokk yi, duñ ko sori, dañ leen di bàyyi ngeen déglu la nga xamante ni wax na ko. Yéen itam am ngeen ci xalaat, bu ñu paree ñu ñëwaat ak yéen ci faram-fàcce bi, mbokk yi.
Man dafa am benn cas bu doy waar bu ma dal, parce que dama liggéey woon bay wàcc, ma tasante benn jeune homme, mu ñëw si man, xool ma ni ma: "Soxna si, dama bëgg nga compléter ma sama paas et tout, dafa manqué." Ma daal di koy xool man tamit ak ni ma gaawee yërëmee nit, ndeysaan. Ma daal di sans hésiter ma tijji sama saak, yëkkati xaalis daal di koy jox immédiatement. Léegi bi ma ko joxee xaalis, mu xool ma, remercier ma, daal di ma tàllal sa loxo ay ma ñaanal la. Ma daal di tàllal sama ay loxo, mu ñaanal ma. Mais waa ji, une fois que mu ñaanal ma rek, dama changé comportement, xamatuma fu ma nekk, ma xaw a jaxasoo noonu. Léegi rek si la profité ni ma: "Jox ma sa numéro bi", ak benn ton bu sévère ni ma ko waxee kay, "Jox ma sama numéro." Ma mel ni ku tiit man tamit. Ma daal di koy jox sama numéro et tout, mu daal di ma merci, daal di dem, man tamit ma dem. Bu ma ñibbee ba àgg sama kër, mu woo ma téléphone, mu daal ni ma: "Soxna si, dama gis yow lu doy waar loo xamante ni nii mën na yàq sa àddina." Daal di commencé di ma raconter des choses réelles yoo xamante ni dund naa ko sur ma vie, ma santé et tout. Ni ma: "Boo si jugul nag, sa dund bi mën na metti, sa dund mën na metti." Daal ni ma: "Léegi ce qu'on va faire, dangay jënd benn nen, nga woo ci sa tur, woo ci sa tur yaay." Am lu ma digal daal ne ma noonu ngay def, nga xooj ko ci benn bool. Léegi demee ba ma tegtalee sa kër, dinaa fa ñëw. Ma daal di def noonu. Le lendemain mu daal ni may woo ni ma ma tegtal ko sama kër. Mu daal ma wax ko ko, mu daal di ñëw indaale benn butéelu saafara jox ma ko, nee ma noonu laay moom laay diwoo. Mu ne ma: "Jox ma nen bi." Ma jox ko nen bi, mu téye ko, yor kurusam, xaw ma lan la si def. Mais bi mu tojee nen bi, jaaro moo génn ci nen bi ak benn fas. Barki alxuraanu karim, wallahi wa taala, jaaro moo génn ci nen bi ak benn fas. Mu ne ma: "Li jeex, lii moo yàq sa àddina, lii moo la sonal, li nga lii bu dañul yow mën naa ne la sa àddina dootul neexati abadan abadan, dootul neexati, ci ay difficulté, ay problème et tout, ci loolu la ngay dëkk." Man tamit ma tiit en tant que jigéen, ma ni ko: "Ah." Mu ne ma: "Dootoo amati jàmm." Mu ne ma: "Am butéelu saafara bi, maa la may li nga diwoo ko. Léegi li ñuy def mooy dama la jox benn numéro si ngay woowee sa ay rawaan, ñoom dinañ la wax nan ngay def pour liggéey bii nii ma gis ci nen bi nii mu deñ." Jox ma benn numéro. Léegi numéro boobu noonu, man su ma si wootee, ah, dañ ma moom si ngay wootee ay rawaan, ñoom ñoo lay digtal sarax yi ngay génne ak li ngay def pour ma nga mën a am benn vie prospère, nga mën a noppalu, benn yëpp liggéey yëpp mën a deñ. Léegi noonu lañ ko jàppoo. Numéro boobu ma jox, su ma woowee benn paa laay jot, paa boo xam paa la xaw ma man, mais voix bi comme ñooñu noonu dund màgget yooyu noonu, voix baa ngi changé comme jinne daal. Man kooku su may wax ak moom sax damay tiit. Moom moo naan ma: "Dangay génne lii, sarax bi ngay génne, nii ngay def, nii ngay def, gileem bi ngay génnee, zamzam bi ngay jënd, li ngay di ma tegtal daal." Commencé di ma laaj xaalis, di ma laaj xaalis, di ma laaj xaalis, lu ma am ñu ma koy laaj, génne lii, génne lii. Su ma foogee ni pare nañ rek, ñu naan ma génne lii, génne lii. Plus de 3 mois ñu may dunduloo métit, souffrance. Ba pare d'après tout ça dañ naan ma bul ko wax, boo ko waxee rawaan yi mën nañ laa feeñu nga dee, mën nañ laa feeñu nga dof, tiital ma. Ma koy jox rek, di tibb xaalis di ko jox rek, ba jox naa ko jox ba amatuma lu ma ko jox. May leb nit ñi ay bor yu baree baree bare, ñu ngi ma toog, may leb nit ñi di ko jox. Ma ne ko: "Man sonn naa, instant yi amatuma lu ma fi dese, jaay naa sama bien yépp, xanaa sama télé bi moo fi des." Mu ne ma: "Bu dee télé bi moo fi des, bu fi sësee jëlal télé bi nga jaay ko, yónnee ma xaalis." Barki Seydina Muhammad, lii la ma wax. Tongal ma, tongal ma, tongal ma, tongal ma. Mu ji mu ne ma naa ko dugalal 750 000, te man yoratuma dara. Ma ni xaaral, Ma dem Parcelle lijjanti ko foofu ba xam am na ko ma fa xam. Su ma demee foofu leb ko, ma jox ko, parce que man tamit yoratuma te gisatuma ku ma mën a leb. Ma dem Parcelle, kooku xool ma ak sama comportement ak ni ma changé, ni ma meloon ak léegi ni ma mel durant 3 mois yi, souffrance bi ma dund, ni ma changé. Kooku xool ma ni ma: yow yaa quelque chose, am na si loo nekk. Premièrement, kenn mësula xamee ay leb. Deuxièmement, yaa ngi changé de comportement ak ni ngay waxee ni yaa quelque chose. Ma ni ko du dara, dimbale ma rek, jox ma xaalis bi, bu dee yor nga ko man dinaa la fay, dimbale ma rek, du dara. Mu forcé ma ni ma bilaay yaa quelque chose, forcé ma, forcé ma ni ma te balaa nga fiy jóge di ma ko wax. Forcé ma. Après si laa ko expliqué, mu ne ma man naka jekk ma ni lii la, yow doorkat yi nga tasante, lii dafa daloon sama benn ami, xaama woo ko jox la ko. Mu daal di woo kooku jox ma, kooku expliqué ma la même chose. Mu ne ma ce que tu vas faire nag mooy demain matin yaboo nga teel a dem déposer sa plainte, sinon rek yow di nga tëdd ci kaso bi te defoo dara. Demain matin ma daal di xëy comme ni ma ko waxee, ma dem brigade de recherche, ma déposer foofu noonu sama plainte. Fi ma nekkee di bind plainte noonu, waa ji mu ngi ma woowaat seen kanam di ma menacer pour que ma dugalal ko 750 000, te alors que ni gendarme yaa ngi toog. Ñu ne ma bul ko wax dara, bàyyi ko, bàyyi ko comme si que ni nandoo ko, ñun dinañ def suñu devoir. Léegi ma bàyyi ko noonu si biir, gars yi daal di jël numéro am et tout, localiser ko, ñoo ngi ko fekk Déni Géej, fa lañ ko jàppee. Mais kii teg na ma coono boo xamante ni, souffrance boo xamante ni, de un yàq na sama liggéey, parce que sama collègue yépp maa ngi leen yoral xaalis boo xamante ni mënatuma dem sax di jàkkaarloo ak ñoom. Ba pare xaawi na sama sutura, parce que àddina bi yëpp daanaka ñi ma yore seen numéro ñëpp ñëpp maa ngi leen yoreel xaalis. Sama santé tamit demeetul noonu, parce que bain yi ma doon jox ma koy sangoo nii, maa ngi nii daanaka wér defatuma ko. Ba pare kii daal dafa yàq sama àddina, mënuma la expliquer, alors que ni benn simple aide, yëkkati xaalis sarax ko laa doon def, mu yóbbee ma coono bi yëpp ba kenn mënu la wax lu may nurool. Boo ma xoolee teg ma ay bor yoo xamante ni xaw ma nag fan laa koy fayee ji ci àddina.
Kon mbokk yi, mu ngi noonu, ñun ñoo ko déggandoo. Man nag li ma jaaxal moo di ndeysaan def lu baax am na ci réew mi, ndax am na ñoo xam ni ku ñu gis dañuy daal di jàppee seen moroom comme seen bopp. Waaw, dañuy jàppee seen moroom comme seen bopp, même bu dee nag du lépp loo giset danga ko war a wóolu. Waaw, am na benn philosophe ndeysaan bu amoon xam-xam lool, moom nag li moom dafa amul woon confiance ci benn nit, moom lu waay wax sax mu teg ci critique. Moo taxoon mu créé woon benn citation tuddee ko ne: "Philosopher, c'est se comporter à l'égard du monde comme si rien n'allait chez soi." Waaw, am beneen waaye bu ko ne la nga wax d'accord naa ci, ndax dafay ne chaque philosophie est bâtie sur les ruines de sa précédente, elle sera à son tour critiquée. Maanaam kenn ki moom jàpp na ni àdduna bi dara du fi dëgg, ndax itam nit ñi jaruñoo wóolu. Waaye keneen itam ne ko nag la nga def ni tamit dañ ko critiquer. Mu ne mais garaaw nañ ma critiquer. Mu ne nag àdduna bi lépp critique la, ndax tey jii boo xëyee nga ni kat réew mi kenn baaxul, ñu critiquer la. Waaye critique yooyu itam ñu lay critiquer tamit, yow mi nga xamante ni yaa ne réew mi kenn baaxul, am nga say preuve. Ndax tey jii ki nga xamante ni moom dafa daal di maanaam dafa daal di ñëw bëggoon dimbali góor gi ci mbaaxam, mais à la fin góor googu tey jii moo dem ba daal di koy naawtal, yóbbu xelam, téye ko, noot ko ba lépp luy xaalis ci moom mu jël ko. Kon itam il faut ñu am solo, il faut itam ñu gën a xamaat taxawaay bu baax a baax, ndax bu njëkkaan tey jii da ngay gis suñu papa yeeg suñu maam yi dañ am kër yoo xamante ni dañ ko doon tuddee néegu gan. Nga daan gis nit dem jóge ca àll ba ñëw dal kër sàngam ne kat salaamaaleykum, man kat Fuuta laa jóge. Comme nga yem naa sama mbokk tukulóor yi, xam nga ñun moom tukulóor yi ndeysaan tout le temps ni daan jóge Fuuta kat ne dëkk sàngam laa jóge, dama waroon dem Dakar, ñoo guddee, fii laay fanaan si. Mais loolu mënoo ci dara, ala kulli ari da nga koo jox sa néeg. Mais jamono bi ñu toll, kan mooy nangu jël engagement yor këram, nit ñëw yor saagam ne ko damaa jóge woon par exemple Dakar guddee, dama war dem Kaolack, dama bëgg a fanaan fii? Mais kenn wootul kenn, parce que ñi baax ñi ñu ngi baax, mais ñu bon ñi ñoo yàq ñu baax ñi. Kon nag lii leçon la. Waxuñu nag itam nag ku la ñaan bul ko may, mais tamit nag lu waay def itam daal na Yàlla tax, waaye tamit nag nga garanti ci sa sécurité bopp, ndax itam nag neexul ci xol ngay dimbal nit à la fin Nga am ci lii lépp. Xam ngeen ni li neexul ci xol, koo xamante ni du doon dimbali doomu aadama ci xol bu sell, ci xol bu neex, bëggoon koo jàppale, mais malheureusement li nga ci jëlee neexu la. Yàlla na Yàlla sàmm ñu leen, aar ñu. Ay daal moo tax daal dañuy naan nit ku nekk daal boo xëyee da nga ñaan Yàlla musal la, ndax bu la Yàlla musalee rek mu baax. Yal na Yàlla sàmm ñu boom, aar ñu boom mbokk yi. Kon nag mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni daal moom moo gënoon fës ci seen fait divers ak seen revue de presse du jour. Waaye daal mu ngi noonu, bala ñoo pare nag nuyu leen bu baax a baax fu waaye nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ngeen xam ni nag itam ndeysaan ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax ñi ci biir réew mi ak ñi diaspora yëpp nag. Waaw, noonu det la ñuy defee saa su nekk rek, nuyu bu baax a baax yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax moo njabootam yëpp nag. Suñu baab Alaaj Mamadou Mbaye, ziar leen bu baax a baax ñoom ñëpp depuis Mbour 1 Thiès wetu pharmacie Mame Diarra. Nuyu itam bu baax a baax sama yaay Adja Maada Diop, ziar ko bu baax a baax macha allah, ndokkeel njabootam gi yëpp nag macha allah, di leen nuyu. Nuyu nag sama jigéenu bopp borom kër yaa xarit Events, soxna Aïssatou Kane, nga xam ni nag mbokk yi képp ku ci xewle daal xam naa ni nag boo ma contacté ma jox la numéro soxna Aïssatou Kane, doo ko rëcc, borom kër yaa xarit Events, ndax moom ndeysaan ku mu gérer sa cérémonie dégg kontaan ci yar gi, ci teey gi ak itam nag ci mën liggéeyam. Kon nag daal mbokk yi xam leen daal itam nag ñooñu dañuy ànd ak ñun saa su nekk rek ci suñuy revue de presse. Noonu itam nag laay nuyoo suñu papa Alaaj Cheikh Thiam, ziar ko bu baax a baax moo njabootam yëpp nag, di leen ziar, di leen bégee bu baax a baax ñoom itam. Soxna Xadi yi moom itam di ko nuyu bu baax a baax macha allah. Noonu itam nag laay nuyoo sama xaritu bopp, ndax moom sama xarit la wax dëgg fa Yàlla, di Alaaj Ibrahima Gueye, Ibra Gueye sama xarit, di ko ziar bu baax a baax borom Màkka, moom madame Gueye yëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax macha allah. Noonu itam nag laay nuyoo Sëñ As Diop bu Sëñ Moussa Sy Adamin, di ko ziar bu baax a baax moom itam. Oustaz Mbirine Diop, Oustaz diaspora bi, ku lim da ngay juum. Ibrahima Diop yooyu itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Abdoulaye Ndiaye maa ngi lay ziar bu baax a baax, yéen itam nag maa ngi leen ziar bu baax a baax. Ibrahima Ndiaye yooyu itam maa ngi lay nuyu bu wér macha allah. Waaye itam nag nuyu Xaaj Ismaïla di ko ziar bu baax a baax, ak itam Xaaj Idrissa, yéen ñëpp daal maa ngi leen di nuyu bu baax a baax macha allah. Mbokk yi am ci yéen contentement. Noonu itam nag laay nuyoo Baba 50 45, yooyu itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Mansour Ndione Ndione Kaana sama xaritu bopp, yaag Pape Sène maa ngi leen di nuyu bu wér. Moustapha Fall 6 67 89 maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Mbay Ndaw 60 64 maa ngi lay ziar bu baax a baax yow itam. Sama papa bopp Kevin Massé moom itam ndeysaan maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko baax lool, am ci ñun cofeel lool ndeysaan, di ko nuyu mook njabootam yëpp. El Hadj Ndiaye Lambaay sama waa ji maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Sama mag bopp Jaati Claris borom ngalax gi, ngalax gi nag xam naa ne peut-être fii ak une semaine dina jeex, ndax boobu ba léegi mënu ma koo jeexal ndax nii xaay bi, waaye Yàlla baax na. Pape Sène moom mook Mansour Ndione Kaana boobu ba léegi te Pape Sène li ma jaaxal moo di man dama gisul GP buy dem, dama gisoon GP buy dem Espagne sax mun naa ko faa yóbbante, waaye li ma jaaxal moo damaa gisul buy dem. Waaye Mansour Ndione Kaana moo xam naa ni wàllam maa koy jël, ndax moom daf maa yeb, waaw, ndax temps yi daf may santaat, Yàlla baax na. Pape Cissé Pape maa ngi lay nuyu itam bu baax a baax macha allah. Cheikh Dieye sama waa ji maa ngi bu baax a baax, jërëjëf, merci beaucoup. Lahat Diop maa ngi lay nuyu itam bu baax a baax, merci beaucoup. Aminata Dieng depuis Maroc, sama jigéenu bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Souleymane Guissé maa ngi lay ziar bu baax a baax. Babacar Diop 29 68 maa ngi lay nuyu itam bu baax a baax, merci beaucoup. Kii kala Bara Khoule maa ngi lay nuyu itam bu baax a baax, merci beaucoup. Ndiaye Meng maa ngi lay nuyu itam bu baax a baax macha allah. Awa Ndaw maa ngi lay nuyu itam bu baax a baax. Ousmane Diop 41 10 maa ngi lay nuyu bu baax a baax yow itam. Ali Thiam itam maa ngi koy nuyu, Ali Thiam 628 moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Jaaretu daat maa ngi lay ziar bu baax a baax, merci beaucoup depuis Waalo. Jaaretu daat maa ngi lay nuyu. Souleymane Camara sama waa ji yow moom maa ngi lay ziar bu baax a baax itam, ndax moom suñu waa ji bopp la ndeysaan. Mamadou Ndaw maa ngi koy nuyu yow itam bu baax a baax. Bintu Mané maa ngi lay nuyu. Seydina Omar maa ngi lay ziar. Waaw, Seydina Omar nag xam naa li mu wax moom faa ñu def ko teen, ndax nee na dañoo war a wax ci oto yi nga xamante ni moom mooy jógee bitim réew, te nag dañuy naan oto yi bu passé 8 ans waru fee dugg, te ne nag ñoom âge oto yi itam nag il faut ñu wax ci, ndax nag itam nag xam naa ne nag réew mi moom ñëpp war a am oto, wax dëgg fa Yàlla sama classe gi ñëpp war a am oto. Kon bu ko defee loolu itam nag xam naa nañ ci def thème itam, mais buñ ci amee ay information ci yéen ñi nga xamante ni yéen nekk bitim réew, lu mel ni ñoom Alaaji Cheikh Thiam, lu mel ni ñoom Alaaji Ibrahima Guèye, yéen ñëpp daal xam naa ne daal boo ngeen dimbalee ci information yooyu ñu xam oto yi ni mu demee, ndax itam kii boobu ba léegi moom moo ñu koy wax. Wala Seydina Omar xam naa après dinaa def sama numéro, ndax chaque jour dama koy joxe ci fin émission bi, bu ko defee nga envoyé ñu ma message, bu ko defee man dinaa gën a comprendre information bi, ndax ñun dañuy bëgg lépp lu ñuy joxe rek mu nekk lu nga xam te ne day leer nañ, kenn duñ ci jëm incha allahu taala. Maa ngi nuyu itam bu baax a baax Abdoulaye Diop, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mor Ngom depuis Portugal, sama yaay nag Adja Aminata Diop, Depuis Paris, maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Burama Gassama, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Maguette, waaw, Maguette bu wi yodd, waaw, Maguette bu yodd, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Yow itam maa ngi lay bëggee bu baax a baax, merci beaucoup. Waaye daal mbokk yi, xam neen daal fu waay nekk rek maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ak Awa Xuna Shiru, moom itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah, jërëjëf. Kon daal mbokk yi, fu waay nekk rek xam ne ni que ziar nañ leen. Sama papa tamit Alaaj Modou Soumaré, moom itam di ko ziar bu baax a baax, mook jaam tukulóor nag. Jaam tukulóor temps yi daa kontaan ndax xam naa ne macaroni gi wàññeeku ak yooyu moo tax temps yi moom jaam tukulóor temps yi daf maa bàyyi sànni, xam naa ni dëkk bee neex ci moom, waaye noonu la, Yàlla na Yàlla def jàmm. Kon daal mbokk yi, fu waay nekk ci biir réew mi, xam ne ni que ziar nañ leen, béggee leen, jox leen seen wàccuwaay. Mbokk yi, mën ngeen a envoyé seen ay faits divers ci 77 618 62 08, waaw, 77 618 62 08 wala 75 525 52 16 wala 77 531 25 79. Yooyu yëpp daal nekk nag ay numéro yu nga xamante ni tey jii bu ngeen ci jaaree, incha Allahu taala, mën ngeen ñu jot jokkoo ak ñun, envoyé ñu seen ay faits divers comme ni ko ñuy defee, ñun itam ñu jàllale leen ko. Mbokk yi, am nañu mbégte loolu ak kontaante, jaajëfal bu baax a baax DG Seylatir bi nga xam ne nag moom liggéey bis bu nekk moom moo ci ànd ak ñun, di ko ñoŋal, di ko baaxal. Ah, son bi bu baaxee moom la, ak technique bi yëpp moom la, ak képp ku nga xamante ni daal yaa ngi liggéeyee Thiès Info, équipe Thiès Info yëpp nag, macha Allah, di leen nuyu, ndax amaana ñun leen ngeen di dégg, waaye am na ñu nga xamante ni tey jii ñoo nekk ci ginnaaw liggéey bi di gën a baax, di gën a am solo. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaan di ànd ak yéen saa su nekk leen. Mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñi am jàmm ba suba ak jàmm, incha Allah. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.